Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, tey ñi ngi fii ci siège Muntazam Voyage. Muntazam Voyage nag tur la woo xam ne ñu bari miin nañ ko ci aju ren gi ci Oustaz TV ak oustaz.net. Ren ñu nekkoon ak yéen direct fële ca Màkka ak Madinatul Munawara, ya fa doon am yëpp ngeen koy seetaan, ñu bari ci àdduna bi. Ren ci li nga xam ne moo amoon ci aj gi, dara umpu leen ci. 2019 nag la ñuy jeexal di dugg ci 2020, incha Allahu taala. Aju 2020 gi, Muntazam Voyage na mu ci defoon ci 2019 bi, noonu la fas yéene waat defaat ko ci 2020 bi. Fi mu toll nii nag, bind mi dafa tàmbali. Ñu bari booba léegi ñu ngi may woo wala ñuy yónnee message, dañoo bëgg a dem Màkka wala dañoo bëgg a yóbbu sunu mbokk mu nu jege ñi, seen waajur wala seeni sœur wala seeni frère, di laaj Muntazam Voyage fan la nekk ak nan la mbiri di tëddee. Loolu moo waral tey ñu ñëw fii ci siège bi, fekk fii ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi. Su ko defee, ci biir waxtaan wi danañu leeral Muntazam Voyage ak ni ñuy liggéeyee ak ni muy tëddee, ak it ren ñi nga xam ne ñoo bëgg a aji ji, incha Allahu taala, ngir dem fële ca Màkkatal Mukarram, lan mooy condition yi ci aj gi yëpp, danañ ci dikk ak yéen. Waaye ren am na leneen lu ci dolleeku loo xam ne Muntazam Voyage indi na ko ren, muy umra. Ñi nga xam ne bëgg nañoo dem umra ji ci biir weeru koor gi, 10 derniers jours yi, incha Allahu taala, loolu yëpp Muntazam Voyage waajal na ko. Su ko defee tey loolu moo waral ñu dikk fii ci Muntazam. Damay ñëw rek dalal ki nga xam ne moo jiite Muntazam, muy sunu yaay Adja Wulimata Diop, laaj ko Muntazam Voyage ak ni mu tëddee, kañ lañ ko sos ak yi nga am yi nu am ci ay jéego ba toll fii. Su ko defee ma ñëw ak Amadou ak ñi ci des, incha Allahu taala. Kon dañuy bàyyi rek sunu yaay Adja Wulimata Diop mi nga xam ne moo jiite Muntazam Voyage, mu nuyoog mbokki Oustaz TV, ñu dikk ak moom ci laaj yi nga xam ne bëgg nañ ko ko laaj. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum taala wa barakaatuhu. Yéen mbokku internet ci seen TV, Oustaz TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, ndax wax dëgg Yàlla, su ngeen fi ñëwee tey war na, ndax dañoo ànd ak yéen ci aj gi, ànd ak yéen ñëpp di ñu suivre ci àddina bi, nit ñi di ñu woo ci àddina bi bépp ngir Yàlla seen Oustaz TV bi. Kon nag bu ngeen fi ñëwee tey, baax na ñu delloo leen jukkal, sant leen, gërëm leen, di xaar ngeen laaj ñu li ngeen soxla, ñu tontu leen ci.
Mën nañoo xam Muntazam Voyage kañ la? Ndax ñu bari dañoo dégg tur wi mais xamuñu Muntazam Voyage. Yow mi nga xam ne yaa ko jiite, kañ nga taxawal agence bi balaa ñoo dikk ci seen liggéey?
Waaw, Muntazam Voyage, ñun dañu nekkoon ci groupe boo xam ne dañu tudd Medinatul Munawar, di ànd ak président coordinateur Tidiane yi, El Hadji Malick Fall. Ba Yàlla defee mu génn àddina, ku si nekk dem beri sa daara, ànd ak say nitu bopp. Boobu 2013 ñu daal di sos sunu Muntazam Voyage, ànd jeex ñoo xam ne nag wax dëgg Yàlla ñu compétent, ñu xam aj gi lañu. Looloo indi Muntazam Voyage bi, turam nekk turu boppam.
Boobaak léegi ci ñaata at lay toll?
2013 la ñu ko sos. 2013 ba léegi 6 ans la, 7 ans. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy liggéey liggéey bu mucc ayib. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ba ñu yëkk.
Yow mi ko sos, kañ nga dugg ci mbirum aj? Kañ nga njëkk a aji ak at yi nga aji ba am expérience sos Muntazam?
Waaw, man 82 laa jëkk aji. Dem naa umra avant 1982. Ma gërëm ak Yàlla mi nga xam ne moo waral sama taxawaay taxaw ci ma bëgg yonante bi ba aw ma ci sako lu ma liggéeyaan def ko ci moom, di ñaan Yàlla, Yàlla sosal ñu loo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp. Biñ demee ba 95, Yàlla indi booba temps quota sax du am, da nga daan dajale say nit, li nga am rek déclarer leen, te boo leen yóbbu da ngay wàcc, ñu toog di xaar ngay wuti ji kër. Ñu ànd Cheikh nag Alaaji Malick Fall, di ci ànd, di ci ànd, di ci ànd ba Yàlla def loolu, Yàlla jeexal ko, ñu ko si nekk ber sa daara. Kon nag boobu lañ ci nekk ba léegi. Kon wax dëgg Yàlla, yàgg nañ ci aj gi.
Macha Allah.
Mu mel ni aj rek ngeen doon def, wala da ngeen di boole aj ak umra comme ni ngeen ko annoncé ren, ne ren umra def cee bokk? Ndax loolu ren la door wala yàgg ngeen ko def?
Waaw, loolu ren la door. Ndax dañ daan def aj rek, di def fees, mais daawuñu ko fesal. Ren nag dañ ci dugal umra bi. Am ñu ñu koy laaj at mu jot. Ñu ne nag ren kon dinañ def umra Laylatul xadar, ndax nit ñi moom la ñu gën a bëgg pour dem, ñi nga xam ne mënuñu aji, ñu dem umra Laylatul xadar, ñaan Yàlla, julli ci yëfam yi, Yàlla wàcceel ñu xéewal yu bare bari bari.
Incha Allah. Muntazam Voyage fu mu nekk ci Dakar?
Sicap Liberté 6 la ne. Villa 6460. Fa la ñu nekk. En face presque, dafa nekk en face, xaw a jàkkaarloo pharmacie Madiba. Ci deux voies Liberté 6 yi, en allant vers les Sacré-Cœur.
D'accord, jërëjëf Adja, ñu sant la, gërëm la. Xam naa ma ñëw ci Amadou Mal mi nga xam ne moom it kenn la ci Muntazam Voyage, bokk ci njaboot gi, incha Allah. Waa kay Amadou, gannaaw bu ñu déggee sunu yaay Adja Wulimata mu wax ñu Muntazam Voyage ak li nga xam ne jot na ko amal ci ay aj boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg lu mat 7 at, ak expérience bi nga xam ne am na ko ci aj boobaak léegi 40 at yi di mat. Yow nga nekk kenn ci biir Muntazam Voyage, bokk ci njaboot gi, waaye année bu nekk ngay ànd ak ujaaj yi di dem di aji. Man nga noo wax Muntazam Voyage ak nan la ñuy bokkee ci Muntazam? Maanaam boo bëggee yóbbu sa waajur Màkka, wala nga bëgg a demal sa bopp, wala nga bëgg a yóbbu koo mënti yóbbu, lan mooy condition yi, yan ngay joxe ci ay këyit, nan la ñuy def? Ndax dafa am looy jiital joxe ko, wala lépp ngay joxe ndoo, wala année bi yëpp? Fi mu toll nii ubbi nañ inscription yi, mën nga nekk di dugal ndànk-ndànk ba muy mat. Lu jëm ci wàllu googu daal, ci wàllu administration yi, loo ñu ci mën a indi comme ay leeral, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñu ngi tàmbali pour di leen nuyu ba pare, te di remercier tamit ñi ñuy seetaan tamit ak ñi ñuy suivre également, di leen jaajëfal, ku nekk di la delloo sa wàccuwaay. Muntazam Voyage moom dafa di structure boo xam ne ay mbiram jafewul. Ku bugg tey jii nii aji, leneen lañ leen laaj nga ñëw ci bureau yi déjà. Boo ñëwee ci bureau yi, boo ñëw nga indaale, soo amee carte d'identité nga indi ko, wala pièce d'identification boo am nga indi ko, pour ñu mën a am say coordonnées ak say filiation. Loolu muy benn. Léegi après wàllum inscription bi, da ngay dugal benn acompte pour ñi nga xam ne mënuñu dugalandoo lépp, ndaxte xam nga dëkk bi toll na foo xam ne du ñëpp a tolloo doole poche. Loolu moo tax ñi ko mën, mën nañ dugalandoo lépp, ñu fay lépp prix bi totalement. Ñi ko mënul également, dañ leen di defal ay facilité. Facilité mooy dañ leen permettre nga dugal acompte, nga wax ñu noo ko mën a fayee ak ñaata tranche nga ko mën a def, ñu bind ko mu leer. Après ku nekk mun ci góorgóorlu, ku nekk mun ci gis sa bopp. Noonu daal lañ koy defee. Léegi après formalité administrative yi, ñun ujaaj bu nekk ñun ñoo lay gunge, wax la li ngay def, te lépp li nga war a def boo koy defee ji it également dañ lay topp di la gunge, booleel ak ay nit ba nga pare say démarches administratives. Kon loolu noonu dañ lay gunge, kon loolu noonu du loo xam ne dina jafe. Donc inscription yi également commencé na depuis. Suñu compte bancaire bi tamit également ça fonctionne. Donc du coup léegi ku ko bëgg mun nga woote ci numéro bi, ñu jox la renseignement yi. Comme mun nga déplacé wu tamit ñëw fii nii tamit. Waaw, inscription yi daal en gros loolu la.
D'accord. Léegi wàllu accompagner ujaaj yi ci Màkka, nan lay demee? Maanaam ndax dëkkuwaay yi dafay sori jumaa ja bu fekkee dañoo nekk ci Madina wala Màkka, ndax dëkkuwaay yi nan la mel? Ndax ñu bari dañuy laajte tamit lu mel noonu, ndax bëgg nañu ñu nekk ci hôtel boo xam ne nii bu waxtu julli jotee ñu mën a dem ca Kaaba ga wala ñu mën a dem ca jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom xam naa ñi jot a di tàmm di suivre suñu vidéo yi, ñoom xam naa jafe-jafe jooju, question boobu noonu duñ koy faral di poser, parce que ñoom gis nañ ni ñun suñuy dëkkuwaay bu dee màkk, lu mel ni màkk, ñun ni ñuy jàkkaarloo Kaaba gi juróomi waxtu yëpp, ku ci neex di nga génn ci hôtel bi, wàcc, jéggi tali bi, dugg ci biir Kaaba gi, julli sa li ngay julli. Bu la neexee it nga toog fa, su la neexee nga dellusiwaat si hôtel bi. Loolu dafay dépendre si en face Kaaba gi li ñuy dëkk. Lu mel ni Medinatul Munawwara tamit, foofu tamit même chose la. Foofu nous sommes à maximum 3 à 5 minutes de marche au grand maximum. Bu dee mag mag buy dox tepp tepp, foofu ay 5 minutes rek la koy jëlal su bëree ba bëri. Kon maanaam dëkkuwaay jege na, chaque waxtu yi di nga mën a wàcc dem julli ji, dellusiwaat sa biir hôtel toog, te doo ci sonn te doo ci réer, incha Allah.
Séjour bi ñaata temps lay durer Màkka?
Waaw, séjour bi ñun bu dee Médine ñu ngi def 6 à 8 jours la ñuy def Médine. Bu dee Médine loolu la ñuy def Médine. Bu dee en terre saoudienne yëpp ñu ngi siy def 3 semaines la ñuy def, diggante 3 semaines ak 28 jours la ñuy def en terre saoudienne. En fait dafay dépendre si ujaaj bi. Dina amit également ujaaj yoo xamante ni ñoom seen jot du leen may ñu toog fa 3 semaines. Loolu tamit lu ñuy waxtaanee la rek, après ñu fexe def ba ñoom ñu teel a dem, ñu teel a ñibbisi waat bañ fa yàgg. Donc am nañ possibilité def ko 2 semaines, waaye durée bu normal bi en général dañ koy def diggante 3 semaines ak 28 jours.
Gis nañ ujaaj yi ñenn ñi dañuy def Màkka, après ñu jógee fa jaar Dubaï pour noppalu. Ndax loolu da ngeen koy maintenir ba nga xam ne année bii ñëw tamit ku aji bu demee Màkka bu ko neexee mu jaar Dubaï lu mat 5 wala quelques jours noppalu soog di ñibbi si Sénégal?
Incha Allah bu soobee suñu borom, loolu lu ñuy def chaque at la. Ren tamit fas nañ yéene tamit continuer ko tamit. Ujaaj bu bëgg su demee aji bay ñëw jaar Dubaï def fa ay fan tamit noppali ko tamit, loolu tamit option la tamit, loolu lu mën a nekk la. Loolu da ñu koy teel a wax rek, ñu teel ko programmer, ñu def démarche yi si war. Après suñuy dem, suñ jógee aji maak ñu ñoo lay gunge également biir Dubaï, orienté la, gunge la su ko def say achat nga mën a def say ay achat normalement. Soo bëggee visiter Dubaï tamit nga mën a visiter Dubaï. Loolu du doon lu doon problème, dañ koy continuer incha Allah bu soobee suñu borom.
Gis nañ seen ujaay ji tamit da ngeen leen di gunge ba ñu dem fële ca Jidda pour jënd ay sëri ca delluwaat laataa ñuy ñibbi.
Waaw, loolu tamit lu am la. Xam nga nit ki boo ko yóbboo si dëkku jàmbur, dëkk boo xam ne xamu ko, da nga koy gunge. Koo xam ne soo xoolee ñi ëpp ñiy dem xamuñu dëkk ba te dégguñu langue bi. Kon ñooñu te ay mag lañ également, suñu ay pap lañ ñu ci ëpp ak suñu ay yaay. Kon ñooñu foog nga leen di gunge. Loolu moo tax ñun saa bu ñu ajee ba pare dañuy jël bés yoo xam ne dañuy jël ujaaj yi dugal leen si oto, gunge leen ba Jidda, waxaale leen li ñu bëgg jënd, gunge leen waat également, encadré leen ak seen bagage, sécuriser leen, comme ça du ñu réer ñoom seen bopp, seen bagage du réer ba ñu ñibbi si waat ci hôtel bi. Loolu tamit ñu ngi ci incha Allah.
Jërëjëf Amadou Mal. Gannaaw Amadou Mal ci leeral yi nga xam ne indil nañu ko, ñu ngi waat ak kenn ci Muntazam Voyage ba tey, muy Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye Nabien. Ñu bari ràññee ko ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxtaanee li nga xam ne moom mooy jaar-jaaram. Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye, ñi ngi dugg ci waajtaayu aju 2020 bi. Lan nga nu mën a wax ci ujaaj yi ak aj gi ci Muntazam Voyage?
أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Salaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi ak xarit yi ak soppe yi ak am di jàmm yi, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñëw tey jii ci sunu agence bu mag bi ñuy wax Muntazam Voyage, ànd ak gor su gore si, ku ragal Yàlla ki, nit ku maandu ki, géeju tab gi, Adja Uli Diop, ak ki nga xamante ni nag moo yor sunu administration, lépp lu jëm ci wàllu administration, muy Mouhamed Mal mi nga xamante ni boo ko séenee muy dem bu laajte fulla ga, jom ga, fayda ga ak personnalité ba. Ñu fekk si ki nga xamante ni ba tey mooy Mamadou Diop. Kan mooy Mamadou Diop? Mooy ki nga xamante ni fu ujaaji réere dana bàyyi lépp dem jëli ko, nekk koo xamante ni ci service su ujaaj rek lay dox. Inscription yi nag ubbi na. Waa diaspora bi, Italie, France, Allemagne, Amérique, rawatina nag Sénégal, Afrique de l'Ouest, ñu ngi wax ak yéen, yéen ñi nga xamante ni da ngeen tàmm dem Makkatal Mukarram. Kenn ku nekk xam na ni jabalu Kaaba moo gën a jege Kaaba ca Makka. Adja Uli Muntazam bu laajte fu ñuy dal ca Makka, vunduq jabalu Kaaba nga xamante ni da ngay wàcc sa hôtel rek jéggi tali, yaa ngi ci Kaaba gi. Bu dee Madinatil Munawwara da ngay jéggi tali bi rek, yaa ngi ci biir jumaay Seydina Muhammad. Waaye Muntazam Voyage mooy ñi nga xamante ni seen préparation fii la ñuy tàmbalee, def ay atelier, dajale seen ay ujaaj, waxtaan ak ñoom, xamal leen ni na seen xel dal, dinañu am ñu leen sécuriser, dinañ am ñu leen teewlu, dinañu am ñu leen wéttali, jox leen i sakos, jox leen sac à dos, teg ca ñaari sac à voyage, ba pare wëlbatiku nag rendraat la say këyit yépp ba mu des passeport. Bañ mu réer moo tax aéroport lan la koy joxe, nga présenté wu dugg ci avion bi. Ñii dañuy dugg Émirats mu wàcc Dubaï, waaye ñeneen ñi itim dañuy ànd ak volu gouvernement bi.
Macha Allah, def direct. Waaye loo ci mënti dégg, seeni tëni benn la, seen ay saak benn la. Waaye bu nu nee cëpp Madinatil Munawar, ànd ak nag ustaas bu gore boo xamante ni ñépp ñoo ko xam, ñépp ñoo rafetlu xam-xamam, ñépp ñoo ko naw ci macha Allah xam aj gi, muy ustaas Mamadou Mokhtar Sarr mi nga xamante ni macha Allah, oustaz DTV, boo ko gisee muy dem bu lacce. Waaye ñan ñooy Muntazam? Muntazam fa tabarakallahu, Adja Uli Diop moo ko jiitu, waaye ci ginnaawam fekk nga fa Adja Ndey Mati Jeng, waaye ci ginnaawam fekk nga fa Amadou Mal, waaye ci ginnaawam fekk nga fa Jibril Mal, waaye ci ginnaawam fekk nga fa Mamadou Diop, waaye ci ginnaawam it ustaas bu gore bi Mouhamadou Mokhtar Sarr. Fa tabarakallahu, muy taxawu nit ñi ci wàllu aj. Aj gi nag neex na, neexul, waaye Muntazam daal ñoo neex a àndal dem Makkatal Mukarram, ndax ñoo xamante ni sa pécule daa ci teel a jot. Boo nekkee Madinatil Munawar, booy def kullu ziyaar ba ànd ak oustaz Mamadou Mokhtar Sarr ak ñamu àndal ñëpp bokk Muntazam, ba nu encadré la, ba defal la kullu ziyaar, di nga xam ne ñii ñoo jara àndal Makkatal Mukarram. Waaye bu jeexee ba nu ànd ak yow nga dem biiru aali, takk sa armal, dugg, ñu ànd ak yow ci la bayka, oustaz di waxtaan ci kaar yi ba nu àgg Makkatal Mukarram, ngeen dem nuy ji Kaaba gi, nekk Makk, sa lekk, sa naan, sa transport, lépp bokk ci li ngay dugal, lu dul sa soxla bopp. Macha Allah, Adja Uli doon koo xamante ni lu tax Muntazam neex a àndal mooy balaa muy tëdd di nga nelaw ba yandoor, balaa muy lekk di nga lekk ba suur, balaa muy naan di nga naan ba mandi. Jël ujaaj yépp nag far nekk nag moom seen responsable moral, parce que néeg par néeg lay dugg di leen vérifier. Muntazam nekk mbooloo moo xamante ni fa tabarakallahu, ña ca dem ñoo wax ni Muntazam day gàcce ngaalaamaa ñoom ci seen aj. Ba pare nag ñu sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bu aj gi jeexee, ñi nga xam ne dañoo am vol direct pour ñibbisi, ñu gungewaat leen ba nu agsi Sénégal. Ñi war a jaar Dubaay, ñu jaar ak ñoom Dubaay, fan yeen fay def, daal di agsi ak ñoom Sénégal. Kon ñoo ngi wax ni inscription yi commencé na. Siège social bi kër Adja Ouli Diop la, ci deux voies Liberté 6 yi, fi ngeen ko xamee, fi ngeen ko tàmmee. Te ku yéex mën nga fekk mu gaaw a fees, ndax nit ñee taamu Muntazam. Kon fàq leen wuti inscription yi. Ñi bëgg itim umra, na ngeen xam ni ren 10 fan yi mujj ci weeru koor gi, ñi bëgg umra am nañ fi place, ndax macha Allah ñoo ngi koy waajal ci anam yemu gëne. Kon Muntazam daal ñi ngi ñaan Yàlla, agence de voyage boo xamante ni seen sécurité, seen lekk, seen naan, seen encadrement, lépp daal fa tabarakallahu, gàcce ngalaama ca kaw ca kanam.
Ndax directeur day yóbbaale ay garab, loolu fàtte woon naa ko laaj.
Waaw, parce que
Day yóbbaale garab yi yu bari, macha Allah.
Waaw, oustaz Makhtar, ñoom dañuy jël ay docteur en charge. Bu nu demee, macha Allah, balaa ñuy dem fii la ñuy pakatee garab, xaarunu ba yegg Makka sax wala Madine, ànd ak garab yi di xool nit ñi, kenn ku ci nekk sa état de santé, di vérifier seeni suukar, di vérifier ñi am tension, di leen xool ñoom ñëpp kenn par kenn, kenn ku ci nekk la nga xamante ni moom mooy sa wàll ci mbir mi nga matal ko sëkk. Wa tabarakallahu, kon Muntazam ñi ngi woo képp koo xamante ni am nga yaay wala am nga papa wala am nga doom wala am nga jëkkër wala am nga jabar boo bëgg yóbbu pour mu ziyaare ji Seydina Muhammad ci anam yi gën daal, seet sil agence de voyage Muntazam Voyage.
Serigne Cheikh Nabien moom, xam naa gars yi nga xam ne ñoo bind ba war a dem bis bi ñu leen di jox seen saag, xam naa après dinañ ma indil saag yi, ndax Muntazam ñoo leen di jox seen saag yu rafet a rafet, bind ci seen tur, def ci seen photo.
Nga xam ne ni loolu moom mën nañ ne dañ koy wàññi ci agence yi. Ñu bari dañuy tukki sonn dem uti seeni saak, loolu dinañ ci dikk léegi. Waaye garab yi fàtte woon naa ko laaj docteur, moom lañ doon wooyee docteur Màkka. Ku xam nga Màkka day bëri soj ak sëqët, waaye macha Allah, garab yu baree bari aéroport Médine la ñu gars yi téye woon naa ñu seen garab yi di ñu bëgg a lëjal foofu, waaye mujj na ñoo bàyyi ak suñuy garab ñu dugg ak moom. Loolu tamit ci biir yi nga xam ne Muntazam mi ngi koy fàggu la bokk, macha Allah. Ba tey ñi ngi nekk ak kenn ci Muntazam muy Mamadou Diop. Moom defe naa xaritu ma maire la ak paa yi ci biir Màkkatal Mukarram, macha Allah. Moom loolu lañ koy wooyee, xaritu maire ak paa yi, ndax ku ci gëlëm rek tabaarakallaa moom la ñuy wax mu dem wëri la te mu def ci yitte ju ama am solo. Mamadou Diop, lan nga nu mën a dollil ci li nga xam ne ñu ngi koy wax ci Muntazam Voyage ak nekkin ba foofu ca Màkka ak Médine?
Alhamdulilah alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Maxtaar, ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñuy waajur, di sant it suñu yaay ji Adja Wali Mata Ahmadou Mal, Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, ak yow moom suñu oustaz, suñu guide, ak moo xam Hamza Mbeng mi fi nekkul. Di sant aussi équipe bu Muntazam yëpp, ndax nee nañ bu fecc liir bu neexee nday jaatee ci mbagg yi. Bu suñu séjour Màkka neexee ak yomb, dëgg la ujaaj yi ci lañu, waaye it suñu guide bii di suñu yaay ji muy priorité bi, ak yow mii suñu religieux. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Li tax suñu liggéey Yàlla di ñu ko oyofal, lenn mi ngi ci, kenn du ne yomb na, kenn du ne it yombul. Yomb na ci ñi nga xam ne boo ñi ngay àndal, bu ñu amee pastéef, am dëggu ak itte, moo tax loolu di yombal suñuy mbir. Léeg-léeg it nga dem ba màkk gis yóbbu ujaaj mu jafe lool, metti lool. Foo ko ne toogal fii, mu jóg dem dem yoonam. Boo ko nee xaar ma, du la xaar. Boo ko waxee lii, mu indi la la ca des. Mais loolu yëpp Yàlla may nañu sutura bu baax boo xamante ne nii ak xolu muñ, ndax Màkk tamit bu ñu waxee Màkk muñ la ñu wax ba pare. Yàlla ngi ñuy defal sutura nag. Léeg-léeg moom ma jéem a sax daal di xaw a mettil tuuti, bu ko defee meer woo ma ne ma: "Mamadou, du noonu, yaa indi ay ujaaj." Mouhamed nag moom tali la, ku ñëw da ngay jaar ci kawam dem sa yoon. Macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag foofu sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Médine moom, wax dëgg Yàlla, li ñuy wax ziyaar la. Léeg-léeg nga ànd ak ujaaj ba ngeen jóge Médine dem Màkk, bu ñëwee ba tawaaf kaaba gi, nga dugal ko néegam mu tëddi. Bu xëyaatee, bu deful ndànk ne la ndax du ñu dellu Médine, ndax coono gi ñu doon wax ci Màkk, coono gaa ngoog foofu la commencé bokk. Kon nag Alaaji Mataar, yëf yaa ngi noonu.
Jërëjëf. Moom it ñu sant ko baax, gërëm ko ci taxawaayam yi ci ujaaji, macha Allah. Xam naa balaa ñoo jeexal damay ñëwaat ci Adja Wulimata, ndax tamit gis nañ ne Màkka da ngay jël ay toggukat, doo bàyyi rek ujaaj yi ak hôtel yi seen lekk. Léeg-léeg ñu bari ci Sénégalais yi miinuñ ko, waaye da ngay jël ay toggukat. Ndax mën nga ñoo dellu sil ci loolu ak lan moo waral ñu baree baree bari seeni ujaaj dañuy génn di jëndi ay lekk, waaye yow say ujaaj nga préféré ñu leen di toggal añ ak reer ak ndékki yëpp di leen fekk seen hôtel?
Waaw, Alaaji Matar, xam nga ñun Sénégalais dañoo bëgg a lekk gu neex. Ba nga xamee ne buuru Màkk dafa dogal ne dañuy fay lekku Màkk d'office, naar yi di ñu toggal di ñu ko jox. Médine dinañ ko mun a def, ndax Médine sax seen lekk yi c'est abordable te 8 jours rek nga fay def. Waaye soo yeggee Màkk nar fa toog lu bari te bëgg a jël lekku naar yooyu di ko lekk, bu teyee ñu indil la macaroni bu ànd ak boppu jën, wala ñu indil la macaroni ceeb bu tooy boo xam ne amul ndawal, amul dara, te doo xam lu mu nuru. Say ujaaj duñ ko lekk, lu ñëw ñu xëpp ci mbalit mi. Ñun nag ba ñu defee étude boobu, ñu daal di jël ay toggkat. Toggkat yi suñu demee dañuy toggal añ ak reer di ñu ko indi. Ñun service bi, équipe bi yépp ci ne, yéen ustaas yi sax ci ngeen, imaam yi ci lañu, ndaxte yow ñaari ustaas yi ñuy nekkal di yow Alaaji Matar Sarr ak Hamza Mbeng mi nga xam ne mooy sa rakk, di sa xarit, di sa lépp.
Dañuy nekk ci service bi ak protocole bi ñu àndal, ndax bugguñu di lekk lu bon wala di lekk lu neexul. Am na si ñoo xam ne dem nañu bay réclamer waat seeni xaalis ci seeni guide ujaaj ñi leen yóbbu, responsable yi, waaye ñun bokkuñu ci. Ndax lekk gi dinañ togg ceeb bu ànd ak suul ak natetoox bëggëj, dinañ togg ceebu jën bu xonq, dinañ togg domadaa, dinañ togg suppu kànja. Li nit ñi bëgg daal dinañ ko togg, ndax ñoom ñoo koy commandal seen bopp. Kon ñu di ci sant Yàlla mi nga xam ne daf ñu ko baaxee, ñu di ko def at mu jot.
Ba ñeneen ñi seeni ujaaj dañuy ñëw léeg-léeg ci yow di indi seen bool.
di añ Di añ si, ma di leen ko may. Ndax ujaaj yooyu itam day fekk dama leen a xam. Ñeneen leen indi, waaye day fekk am naa ak ñoom kóllëre fii ci Sénégal, yàgg ak ñoom lool. Bu añ jotee dama leen di wax ñu indi seen palaat, ma may leen añ, ñu añ. Loolu yàqalul nit dara. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na sax. Yàlla di ñu ko mën loo. Xam nga koy liggéeyal Yàlla doo sonn, doo tàyyi, te doo yox yoxi. Moo politique a yem rek. Da ngay bëgg di dem de l'avant rek. Kon nag loolu ngay togg, bu dee da nga ko war a dindi sa poos sax, da ngay ñaan Yàlla, Yàlla mën loo la ko, nga di ko dindi kon sa poos di ko def. Man day ñaan naa ko Yàlla te Yàlla na ma ko Yàlla nangoo. Ci barke Seydina Muhammad.
Macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Ren umra gi ñaata fan lay di def?
Umra yi di dernier jour koor gi la. Muy nit ñi bëgg ko lool. Di ko demee ca Màkkatal Mukarram, di ko demee ci Medinatul Munawwar. Ñuy ñaan Yàlla ñi ngi xam ne dañoo bëgg a inscrire yépp, ñu teel a ñëw inscrire, ndax day fees fees itam asaalikal noonu. Dañuy ñaan Yàlla, dañ daan am par ndànk di ko def ci fees ji. Dañu ko bëgg dugg léegi lu bare bari ba ñuy dem ci fees ji yépp, Yàlla ñëw ànd ak ñu, ànd ak ñun dem ca fees ba.
Macha Allah. Gis ngeen ñu leen di wan noonu Muntazam Voyage, adresse bi fi mu nekk ak bureau bi muy Sicap Liberté 6, villa numéro 6460. Numéro téléphone yaa ngi noonu tamit ngeen di gis, mën ngeen ko jël yëpp incha Allah ngir mbir yi ku ci bëgg am yeneen i information rek bu ci Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf mbokki Oustaz TV, ñi ngi woon fii ak yéen tey ci Muntazam Voyage. Li ñuy jeexalee rek, gis ngeen saag yi moom lañ leen doon wax. Gis ngeen bii ma wekkoon nii, saag la boo xam ne dafa ànd ak yeneen ñett saag. Bi mooy saag bu mag a mag bi ak bi ci topp ak saag bu ndaw bi. Nga xam ne ñett saag yi nii wala ñaar yi ngay def say bagage mooy dugg ci avion bi, ci fa ñuy def bagage yi. Bee mooy saag à main bi. Bii nag pour sa passeport ak yenn yu sew sewaan yi, dañ ko defal ba nga xam ne sa photo dañ ko ciy defaale. Xam nga lu bari Màkka ñu bari dañuy réer, te li tax duñu gaaw a feeñ mooy badge lañ leen di takkal, te badge yi léeg-léeg boo duggee ci biir warum kaaba gi ak buuxante bi, léeg-léeg badge yi dafay rot. Léegi nag nii ñu ko defaree, dañ ci defaale sa numéro passeport, defaale ci numéro téléphone ñi nga xam ne ñoo la war a jël si. Tey am na numéro bu affiché wu nii ba nga xam ne boo réeree dañuy xool numéro bi, moo xam Màkka la wala Sénégal, te ñaari numéro yëpp moo fay dox. Numéro Sénégal bi day dox buñ fa demee, ak numéro bi nga xam ne ki nekk Màkka moo ko yor. Bu la nit gisee numéro bi rek lay jël woote ci, ñu fekk la foo nekk ñu jëli la fa. Nga xam ne saag bi booy génn tout le temps dañ naan la génnaaleel ak moom, même boo génnul ak sa passeport, saag bi moom na nga ko génnaale. Ba ci boo demee ba Màkka ak Médine bëgg a jënd puce, même boo yorul sa passeport, ndax dañuy téye sa passeport doo ko yor, mais defal nañ la ci sa numéro passeport ba nga xam ne yow soo demee bëgg a jënd puce, numéro bi la ngay jël rek wane ko, ñu jaay la puce. Nga xam ne façon bu professionnel lañ ko defaree. En même temps saag yi réer du ci am. Saag yi li muy niroo niroo nii yëpp, kenn ku nekk dañ lay bindal sa tur ci sa saag. Comme exemple nii fii ñi ngi fi bind Minata Jaxate. Minata Jaxate, nga xam ne mboolem saaga mi Minata Jaxate moo ci nekk. Ujaaj yi bu ñu nekkee 200 ujaaj, kenn ku nekk turam dañ koy bind ci sa saag. Lenn la loo xam ne ci biir innovation yi nga xam ne Muntazam Voyage indi nañ ko ci aj gi. Su ko defee ñu ngi ciy woo ñëpp ñu mën a def seede rek boo xam ne ni dañ koy seede. Te li tax ñu koy seede mooy li wolof di wax ne mbonaata xam la ca déeg ba moom ma ca nuur ba ca ban ba. Yàlla dogal na ne ren yéen ñëpp gis ngeen Oustaz TV ñu ànd ak ñi nga xam ne ñooy Muntazam Voyage. Waaye li ñu mën a seede rek mooy njëkkoon nañoo aji laataa ñuy ànd ak ñoom, nekkul dañoo ànd ak ñoom tax ñuy seede lii nga xam ne ñu ngi koy seede. Waaye gis nañ yitte ji nga xam ne ñu ngi koy jox ujaaj yi, gis nañ pas-pas bi nga xam ne am nañ ko ci, te yitte ji rek doy na loo xam ne nii ñëwagul, lii rek Doy na pour yitte. Ñu bari ñi nga xam ne dem nañu Màkka wala ñu mos fa dem, mën nañoo seede ne ba ñuy dem Màkka ñoo jëndal seen bopp ay saak, ñoo ci def seeni bagage, wala sax mën nañ leen a jox saak, mais yaay jël saak yooyu noonu le wala valise ya, bind ci sa tur, def ci ay marque yoo xam ne léeg-léeg boo demee ba ci aéroport yi mën nga fa yàgg loolu di wër sa saak.
Ak sijaada kurus.
Ak sijaada kurus tamit dañ la koy joxaale booy dem, ñoo lay jox say sijaada, jox la sac à dos. Sac à dos yi dama ko gisul, waaye tamit sac à dos bi nga xam ne yaa koy wékkoo def ci say sac, même sac bi dañ ci bindaale li nga xam ne mooy Muntazam Voyage. Yooyu yëpp di yoo xam ne nii ci yitte ji nga xam ne ñi ngi koy jox seeni ujaaj la, mën nañ ko seede te jëmmu Yàlla ji rekk tax. Ko defee ñu sant leen, gërëm leen, di woo ñëpp ne leen nañu ñëw, ndax ñu bari ñu ngi ma doon laaj bindu yi kañ lay tàmbali. Tàmbali na, door na. Numéro téléphone yi danañ leen ko affiché incha Allahu taala ci vidéo bi. Ku bëgg a renseigné wu wala nga bëgg a dem Màkka, bindu mi tàmbali na. Waaye ren leneen dolleeku na ci, muy umra ji, ndax tamit ñu bari ñu ngi doon laajte wàllu umra. Ma ne leen Muntazam daawuñ ko def, mais ren umra dañ koy amal. En même temps tamit ñi nga xam ne bëgg nañoo dem Maroc, bëgg nañoo dem Fès ngir ziyaara ji Cheikh Ahmada Tidiane, Muntazam Voyage dañ koy organiser. Yooyu yëpp nag ngir bëgg ci leeral, numéro boobu affiché wu, man ngeen ci woote. Su ngeen ci wootee, lépp lu ngeen bëgg ci information da ngeen ci am, da ngeen ko ci am. Waaye li ñu jeexalee, am na ñu bari ñu doon laaj ci Oustaz Makhtar, ah ñun de bëgg nañu bu ñuy dem Màkka ñu àndaale, xamuñ nag ren da nga demam déet. Incha Allah bu nu fi bàyyi Yàlla bàyyee, ren Oustaz Makhtar mooy àndaat ak Muntazam Voyage. Loolu ñu bari ñu ngi doon déglu information boobu noonu le, waaye Oustaz Makhtar confirmé na ak Muntazam Voyage 2020 bi bu soobee Yàlla, niñ leen ko defalee woon ci 2019 bi, noonu lañ leen koy defalaat ci 2020 bi. Seeni ujaaj ñu filmer leen, wan leen fu ñu nekk di ziyaara, moo xam ci bus yi la, moo xam Médine la, moo xam Makka la, toppal leen ko ba aéroport incha Allahu taala. Nga xam ne Sénégal la ñuy mujjee def suñu vidéo bi nga xam ne moom la ñuy mujjee amal bu ci Yàlla àndee. Loolu ñu ngi koy joxe comme information ngir mbokk yëpp. Di sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaanal sunu yaay Adja Wulimata Diop mu yàgg a jiite li nga xam ne moom mooy Muntazam ak njaboot gi nga xam ne yëpp ñoo koy jàppale ci liggéey bi, Amadou Mal, Mamadou ak mboolem équipe bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.